Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Waaw, ma ñëw rek ci vidéo bi nga yónnee noonu. Xam naa peut-être da ngay jéem a xalaat suma xalaat quoi. Waaw, Trump moo ko oxy li xosi France moo ko xosi, parce que boy bi, pour vous dire que arrangé wul occidentaux yi, arrangé wul tubaab yi. Moo tax nag ni ñu def Kadhafi, loolu la ñu bugg a def. Waaw, parce que déjà rek boo demee ci charte de la charte noire, am na lu ñuy wax naan ci Nations Unies la charte noire, 29e article. Ñoom occidentaux yi de ak tubaab yi dañu ne buñ bépp pays africain bu am leader bu baax, boo leader bi war a jóg pour bu na développer Afrique, war ko yóbbu ci kanam, war ko dindi ci ndóol, leader boobu dañ ko war a éliminer. Ça leur arrange pas, nekkul ñoom lu leen arrangé. Voilà, lii moo tax nag bi Ibrahima Traoré dafa ñëw nag arrangé loon, parce que Ibrahima Traoré bi mu ñëwee dafa def le tout possible pour récupérer trésor bi nga xam ne moo doon dem ci trésoru France. Mu ne dematul, or bi doon jóge Burkina di dem France dematu fa. Ni muy naree jëndee xaalis di jëndee pour ay armamam, jëndeewul ko, jaaratu ko par la banque chiffre wala dollar, jëndeetu ko ak dollar. Donc li muy def rek mooy lan? Benn affaire rek lay def, mooy fexe di fexe aussi pour génn ci franc CFA. Pour vous dire que ne lii moo leen di won ne actuellement fi mu nekk nii, Sahel, bés bu xaalisam génnee, dollar day disparaître, euro day disparaître. Ñoo leen di ëpp doole, tax sax ñoom ñoo leen ëpp ressource. Te ressources yi nga xam ne ñun doon sàccee nu leen ko neexee, defatuñ ko à cause de Ibrahima Traoré, Assimi Goïta ak Tchiani. Léegi nag gis nga général boobu li mu njëkkoon a wax, mu nekk fii di def ay complot pour ñu ne ñoom ci yoonu assassiné ko la ñu bëgg. Lii moo tax Poutine bu mu ko woowee pour mu ñëw ci moom, mu encadré ko, defaral ko sécurité bu doy. Waaw, problème mu Trump actuellement fu mu nekk nii mooy Afrique dafa commencé moom boppam. Loolu moo ko dindi, moo ko teree nelaw. France ñàkk na, Amérique di boo jéem a placé boppam pour dugg, munu ko. Loolu mooy problème mu Trump. Trump dafa foog ne nit ku ñuul yi, comme li ñu am ci charte noire yi, nit ku ñuul daal waru moom boppam. Ñoom ñooñu moom, ñoom ñooy gérer, ñoom ñooy def li tax ñoom. Mais lii duñ ci am ndam, dañuy sonal seen bopp. C'est terminé, l'Occident va disparaître. Su ñu essayé jéem a rey Ibrahima Traoré, ça sera la catastrophe dans tout l'Occident, ils le savent. Waaw, lii la. Waaw, noir daal ñoom bëgguñu gis dëkk bu noir ku yeewu, ku am xol pour defar dëkk bi. Loolu leen naqari. 5 millions de dollars la ñu versé keroog pour seen coup d'état bi jàllut. Seen général bu bon boobu nekk en propre noir, mu ne ko dama rey ko, munul jàll. Lii ma lay wax nii, barki Yàlla, Trump du ko fekkee, Macron du ko fekkee, ñoom ñëpp ils vont disparaître, bàyyi fi Ibrahima Traoré. L'Afrique va sortir, l'Afrique day génn ci ndool par force, te Europe day disparaître. Lii la rek la, lii mooy problème bi. Waaw, moo tax ñoom ñu def le tout possible pour jéem a accuser opinion publique mondiale, mun a tourner ne waaw, accès, waaw, lii moom Ibrahima Traoré lu muy def ni du yoon, waaw, nañ ko attaquer. Ñoom ñu mun a am feu vert pour ñëw bombarder ko, yàq Burkina. Loolu lañ soxla, mais amatuñu doole di jóg di bombarder qui que ce soit sans aucun accord du peuple, de l'opinion publique. Amatuñ ko, mënatuñ ko. La xew Libye moo leen feeñal. Moo tax façon diabolisation bu ne ñu ngi koy diaboliser, mais munuñ ci ñoom dara, munuñ ci Ibrahima dara Traoré dara. Waaw, ñoom kay ni ñuy nekk di napp ak traqué lii moo tax ay ñoom sunu genre yi, ñoom Sonko, waaw, ñoom ñu nekk ak ñoom ba tey, parce que Amérique loolu la ko gëm. Li gis dégg ngeen li Trump wax, nee na moom ku développé rek ci loxo Amérique nga jaar. C'est faux. Dëkk africain yëpp ñu ci ñuul yëpp, gisoo ci benn bu ci développé. Au contraire, boo demee boo war a defaral sa dëkk, ñoom ñoo lay ñëw faagagal. Waaw, c'est ça le problème. Moo tax it instant bi ñu nekk nii, Russie munuñ ci Ibrahima Traoré dara. Russie, Chine, ñëpp a ko jàppale. Te Burkina mu ngi à 100 à l'heure laa la wax nii. Fay na detam, det bi mu amoon ci FMI fay na ko. Loolu def leen a naqari.
Musuñu xalaat ne un pays noir va payer sa dette. Loolu musuñu ko xalaat. Loolu yëpp c'est des signes yoo xam ne ñoom dañu ne ñii bés bu ñu développé ñu torox, bés bu ñu génnee seen xaalis ñu torox. Loolu yëpp c'est pour freiner affaire u xaalis bi war a génn kese.
Noonu nag moo indi guerre bi tey. Guerre bi nag, li ko soutenir, li ci laxas ci ginnaaw yëpp, c'est tout ça. Pourquoi Israël léegi mën a am capacité boobu? Parce que contrôle mystique, contrôle boobu nga xam ne contrôle na ko ñi nga xam ne ñooy gouverner le monde à travers la franc-maçonnerie. Intérêt boobu la ñuy wër, te intérêt Israël daf ñuy faut récupérer la grande Israël. La grande Israël mooy la la grande Israël. Ñoom dañ ni Palestine yëpp la, Jordanie ci la bokk, Syrie ci la bokk, Liban ci la bokk, Irak ci la bokk, Égypte ci la bokk, Makka ci la bokk, Arabie Saoudite.
Mais ñun kon bu ñu leen seetaanee ba kon bàyyi dina baax.
C'est
Kon bu ñu leen seetaanee, est-ce que kon Alaaji dina baax? Parce que ñoom seen bët kon teguñu ko rek ci bande de Gaza bi rek, mais kon ñoom seen bët teguñu ko ci ba ci Ardul Hijaz.
Wallahi, loolu mooy loolu la, parce que dañ jàpp ni te loolu bu boobaa mooy tax ñu mën a contrôler le monde islamique et le monde religieux, mooy parce que tey jii doole yi ñi nga xam ne ñooy base cosaanu diine yi islam dans le monde entier, et zone bi boo ko waxee, boo ko ci dindee, l'islam jeex na.
Waaw, dëgg la.
Xam nga l'islam Donc Israël bu ñu demee ba contrôler zone boobu ba moom ko, loolu lépp bokk ci Israël, mais l'islam sëñ bi dañ koy fay définitivement ci diir bu gàtt, dañ koy supprimer.
Waaw, l'islam jeex, dëgg la. Waaw waaw.
Dañ koy supprimer ni l'islam jeex na, jàkka yi toj leen ko, transformer leen ko ay boîte wala ay bar, mu jeex. Ñu ko fi julleeti nangam dal la, ku woor interdit nañ ko fi, julli ay mosquée nodd jeex na fi, alxuraan bi dañ koy dindi sànni, samp yeneen téere yu bees, modifier seen alxuraan bi. Bu boobaa loolu la ñuy jëm. Israël bi su contrôler monde bi, da daan alxuraan dañ koy supprimer, wala bu ñu ko supprimer da koy modifier, danaan dañ koy bindaat.
Parce que ñoom bu dee wàllu franc-maçonnerie bi, yaakaar naa ne dañ ko jàpp ñoom diine lañ ko jàpp.
Waaye
Ñoom diine lañ ko jàpp, kon bu boobaa dañu koy imposer par force te dañuy am doole bi.
Effectivement, xam nga maanaam diine iblis la, diine seytaane la. Franc-maçonnerie diine seytaane la, diine iblis la. Objectif am mooy xeex jële fi diine. Léegi pour nga mën jële fi diine, fokk da ngay yor pouvoir yépp, da nga koy dajale pour nga mën a xeex diine. Da ngay yor pouvoir u alal, économie mondiale nga téye ko. Da ngay yor pouvoir temporel, maanaam président ñiy gouverner ñiy décider nga yor ko. Da ngay fexe ba yor justice nga yor ko. Da ngay fexe ba yor pouvoir militaire, mooy nga ëpp ñëpp doole, mën leen a écraser ci 3 fan. Pouvoir yi boo ko dajalee ñëpp ko, bu boobaa ku nga bëgg a contrôler àddina jëmee ko di nga ko mën.
Waaw.
Ku la neex mu xiif, ku la neex mu mar, ku la neex dëkk bu la neex taal, heure bu la neexee nga arrêté ko. Contrôle décision yi yéen a koy jël, loi yi yéen a koy bind.
Waaw, loolu ko moom loo bëgg a taf moom nga ko taf.
Jeex na. Bu xëyee ni bis ni ki tey daal ak ngóor jigéen léegi dagan na, ay ca loi bi d'accord na ko par force. Bu duñ ci man bu fi amee di xeex ci mbedd yi ak a sànni xeex.
Wala jooy ba jooy deret, jooy ba jooy deret, doo ci mën dara.
Jooy ba jooy deret rek.
Doo ci mën dara.
Doo ci mën dara. Waaw, taxaw daal di sànni xeer. Foo gisee góor jigéen toj bopp bi, lii rek nga mën, yow lii rek nga mën, mais mënoo dem dindi loi yi, mënoo ci dara.
Dëgg la.
Ña koy décider ñoom la.
Dëgg la.
Li ñu bëgg mooy am. Booy dégg ñaa la ñuy voté loi bi, c'est déjà programmé, dañu koy imposer. Ñun réew yi nga xam ne amuñu doole, dañuy dikk nii da ngeen di voté góor jigéen, bu ngeen lànkee góor jigéen, ñu ne ah bon, ñu ne ah baax na.
Ñu takk suñu biir.
Takk seen biir, ngeen commencé lot, sa gouvernement sonn xoqat, ñu ne ko ah boo nangoo signé loi bi rek, 1000 milliards yi ñu taxaw di la xaar, ñu investir ko suba suba ñu indi leen.
Léegi boo gëmul Yàlla nag, da nga koy signé.
Ah mais sa réew, sa population duñ la comprendre, dañ lay attaqué. Liggéeyal réew mi, dañoo xiif, dañoo sonn, liggéeyal, loolu lañ lay wax. Yow ba gis ni nekkate yow alal ji yoroo ko, ñii ñoo la koy jox, te ñii dafa am ñu lay imposé loo xam ne ñoom bëgguñu ko. Est-ce que mën nga leen a expliquer ne leen man kat awma xaalis, waa bànni Israël ñoo am 1000 milliards pare pour jox ma ko, waaye dañuy foog ma signé góor jigéen. Population duñu mën a comprendre loolu.
Ah déedéet. Kon Alaaji fii ay sew sew la de.
Duñu comprendre loolu. Wallaahi daa kullamaa awqadu naaran lil harbi atfa'ahaa Allahu. Léegi nag ñoom dañoo dikk gis ni ba amatuñu contrôle àdduna, ñu ne nañ ko taal, àdduna takk. Ñoom waa bani Israël. Xam nga guerre bi ngay gis ni tey, Israël ni mu songee Palestine tey, bombardement yu metti yi, ñaar la ci boole pour déclencher guerre mondiale. Xanaa xam nga ni du Russie guerre rek la bañ.
Ah bon?
Bugg ko, mais dañ ko forcé parce que dañoo gis ni ñi ngi daanu. Xam nga lu waral loolu? Lu waral guerre bi ñuy gis Russie, Israël la. Printemps arabe bi nga fi doon gis, Israël la. Israël moo xëy benn bis woo leen, mooy surgaam yooyu yëpp ci àddina bi, américain ak français ak Europe yëpp, mu leen nag damaa bëgg réew yi ma wër yëpp, président ya fa nekk dañ maa bañ man Israël, damaa bëgg ngeen jëlee leen ci président yii, diw ak diw ak diw, samp fa ñoo xam ne bëgg nañu man Israël. Ci lañu créé printemps arabe boobu, créé ay soulèvement ci dëkk yëpp, créé fa ay rébellion, ñu xeex Iran, xeex ci lañu reyee Kadhafi, ci lañu reyee Libye, kii kon Saddam Hussein, ci lañu reyee ki mën di président bu xoolee bu président Égypte bi gagné ay élection clairement, mu xëy ni ko càppit, dindi ko fa, rey ko, jël teg fa ñeneen. Kenn naanu ci àddina bi. Ñu def partout dëkk bi yëpp, ñu échoué, ñu échoué Syrie. Pourquoi ñu échoué Syrie? Parce que Russie moo ñëw soutenir Bachar al-Assad. Parce que Russie moo ñëw jàppale ko. Ñu xeex bu duñ ko dara, xam nga rébellion bu tar lañ fa créé. Bachar résisté ndax armée Russie ñu xeexal ko, taxaw ko. Ñu soog ñu comme suñu problème du ñii, suñu vrai problème Russie la. Kon foog ngeen tax ñu diviser Russie, tas ko, néewal ko doole.
D'accord.
Foog ñu isoler la Russie, isoler.
Ndax ñu mën a am.
Ndax ñu mën a am contrôle bi ñu bëgg sur le reste du monde. Bu ñu demee ba contrôler monde bi yëpp nag, ñu soog a jublu nag ci Russie. Russie nag xam na ko, mu jël nag léegi dëkkandoom boobu muy ki muy xeexal nii.
Iran wala Palestine la.
Non, Russie. Jël ko féex ko ci kawam, mu commencé réclamer ay territoire, di def ay affaire, nekk yëf yi muy def yëpp, kii yi muy def yëpp pour provoquer la Russie. Ci la Russie ñëw imposé wu, teg li mu teg, indi pouvoir militaire am. Aha, ñu jàpp ni foofu lañ mën a jaar pour néewal ko doole ak mu échec. Russie boo tax boo dégloo da ngay dégg, doo dégg seen président bi di la wax ni la damay xeex ak l'OTAN wala damay xeex ak Europe wala damay xeex ak Amérique. Daf ni dañuy xeex avec le nouvel ordre mondial.
D'accord, moom loolu lay déclaré.
Moom loolu lay déclaré, c'est une guerre contre le nouvel ordre mondial. En réalité guerre bi muy xeex, xeex bu loolu la. En réalité guerre bi du guerre Europe, du Amérique, nouvel ordre mondial. Nouvel ordre mondial mooy ñun ñëpp suñu biir lañ bokk. Ñooñu ñoo am Russie, parce que Russie dafay représenter menace, daf leen di contrer. Moom tam mu dem lié ak Chine, xam nga, am ay alliés, ànd ak Iran. Iran puissance militaire la. Mu gis ni Russie ñu doon foog lépp pour daaneel ko, au contraire daf koy yëkkati. Russie mi ngi ciy génn te daf leen di gagné économiquement, daf leen di gagné. Mooy guerre bi ñu gën a ragal. Du guerre militaire bi la ñu gën a ragal, mais guerre économique bi la ñu gën a ragal. Te Russie moom mi ngi jël yoonu gagné leen. Ñu xam ne bu leen gaañee dañuy nasax, fi la ñuy doxee ba faw. Afrique da leen di bàyyi, da leen di quitter, Afrique daf leen di quitter. Ñoom bu boobaa dañuy pauvre ba pare, reste du monde yëpp dañuy coalisé, ñoom ñu nekk léegi, ñu nekk ñoom waa bidonville. Ñu ne ko lii bu naree am, nañ ko taal lépp jeex, ñu reprendre ci base yu bees. Moo tax Yàlla ni à chaque fois kullamaa awqadu naaran lil harb atfaaha Allah.
Allahu akbar.
Loolu Yàlla ko wax ni.
Wallahi, wallahi.
Chaque jour ñoom waa bànni Israël yi jéem a taal safara, man Yàlla ma fayaat ko. Du ngeen a fàtte wax boobu.
Wallahi, allahu akbar.
Moo tax ñu attaqué Palestine, di ko bombardé, bombardement yu métti ci instant bi, parce que li am ñaar mooy ci lañ moo leen permettre mën a provoquer guerre mondiale. Beneen bi des, Russie dootu leen tal la ñu jàpp, kenn dootu leen tal fii nii, kenn tal lu leen neex mën nañ ko def Palestine, profité ci def ko ci moment, parce que Russie am na leneen lu mu tal, loolu lañ jàpp. Moo tax ñu def massacre yu ñaaw, génocide yu ñaaw yi nga xam ñu koy def ci biir Palestine.
Wallahi.
Ñun reste du monde lan lañ ci mën? Ñun toog di jooy, toog di jooy ak di jàngi, jàng ay kaamil.
Wallahi.
Loolu rek lañ ci mën. Jooy Jàng ay kaamil, naqarlu, mettitlu.
ak jàng kaamil.
Su ñu tey jii France bu xëyoon benn bis ñëw bombardé Sénégal, de tant que Russie demul ba génn ci guerre bi ba mën a am puissance ñëw taxaw soutenir France, bu xëyoon benn bis ñëw bombardé Sénégal, def 1 million de morts, dara du xew, ay wax rek mooy am. France ni condamnons fermement la France, li mu def c'est pas normal, France warul bombarder Sénégal, wax rek mooy am, wax rek, mais dara du am.
Mais jëf du am.
Kenn jëf, kan mooy jëf? Mais France mooy Amérique, mooy Europe, ñoom ñëpp benn la, mooy ñoom ñëpp c'est le nouvel ordre mondial. Ñoom ñëpp c'est l'ONU, ñoom ñëpp c'est l'OTAN, benn famille bi la. Il faut que moom beneen puissance bi la mën a contrer buy tax bu boobaa dootuñu ko ñeme.
D'accord.
Mais le temps que loolu amul, moo tax ba tant que Russie Gañewul guerre boobu, ñun Afrique ba tey dafay def ñu mën a am liberté bi ñu bëgg. Bu boobaa dañ lay imposer benn affaire, mënoo ko ñëw massacre la, dara lu xew. Ñoo ñëw taal Libye, rey fa président, dëkk bu stable, bu puissant, am doole, am ay milliards, am pétrole, kenn du jënd essence, kenn du jënd gasoil, dara luñ ko fay.
Ñu nax leen ba rey seen.
Ñëw nax leen, créer fa rébellion, créer fa rébellion, s'il te plaît, créer fa rébellion. Dañ bàyyi xel rébellion du rébellion bi ngay gis, dafa am ñu nekk derrière ñoo xam ni l'OTAN la, Nations Unies la, ñoo nekk derrière rébellion yi yëpp ci àdduna bi. Loolu ñu ko xam. Mënuñoo xëy si rébellion boobu ñu jox ko puissance militaire bu sa armée amul, mu attaque sa réew, guerre ak yow, daal la daaneel la fa nekkoon te rey dëkk bi yëpp.
Dëgg la.
Ñu créé fa rébellion bi, ñu jàppale leen, bombardé, bombardé ba Libye mokk, ñu jàpp Kadhafi, rey ko rey bu ñaaw. Égypte, puissance bu toll Égypte, ñoo ñëw ñu coppet président ba fa nekk, génnee ko, yóbbu fële, exécuté ay centaines de personnes ba ci gundal mu teg fa ka leen neex, dara xew. Si Iran, Irak, dëkk yëpp lañ leen attaqué, bombardé leen, def fa ay milliers de morts, dara du xew. Waxtu naa Sénégal su ndaw si ak ay Mali ki Burkina Faso nga xam ne ay wanag rek lañ.
Wallaahi, mat na bàyyi xel.
Moo tax il faut que nit ñi demee comprendre ni lii tax ñu mën a génn ci situation yi nekkul affaire maanaam fipp rek, mais dafay tegu ci xel ak xam-xam ak tegu ci ñu xam ni lii il faut que suñu doole ñu am fenn fu ñu ko jaar pour mën ko atteindre. Mais tant que loolu amul, bu ñu xëyoon benn bis ni fipp nañu, génn nañ ci nangam, maa la waatal ci Alxuraan la, ay bomb lañ cee jëlee, xiif wala ay massacre yu ñaaw yoo fi gis, parce que kenn du taxaw bi da ci dimbali. Wax doo ko la ñuy def. Bu boobaa yéen réew ba ñu gën, nous condamnons les attaques au Sénégal, nous condamnons fermement les bombardements de la France. Nangam nangam.
Loolu fajul dara.
Du faj dara. Mais loolu li nekk mu ci àdduna, il faut que ñu comprendre.
Waaw, loolu fajul dara.
Baarakallahu, bu ko defee xam naa ni.
Xanaa bala ngay tàggoo, Alaaji, mu
Waaw, Sëriñ Malick, nifaax gi kay moom foo ko takk rek romb na ko. Li député Belgique bi wax daal, ñoom tubaab yépp a ko xam, naa féq gu mat sëkk sëkk moo fees del dell àdduna. Ndax ku ne xam na ne tubaab yi nii ñu taxawee ci wàllu Ukraine, nga xam ne ba xeex ba tàmbalee rek ñoom ñëpp dañoo daldi embargo Russie, boycott ko, nangootuñoo jëflante ak moom ci lenn lenn, génne ay kanalam ci YouTube bi, coupé ay signali télévision, mënatoo ko am ci benn réewu européen. Yemuñ ca loola, ñuy tàggat ay soldaar ak mercenaires di leen yebal Ukraine, di ko joxe ngànnaay. Ngir lan? Lan moo tax Russie di leen bombardé? Te Russie kat moom alxarbu nazifa lay def, xeex bu set, xeex boo xam ne fu militaire yi nekk rek nga am yitte. Mu ne leen waaw, léegi nag lan moo tax Israël moom di xëy di gont chaque minute ak mbooloo mi muy rey ak xiifal ak gàddaayal, te du ngeen ci wax dara? Lii mu wax européens yi, européens yi ñoo gën a seen xam seen bopp. Ñoom xam nañ ne ay naafiq lañ, ay naafiq lañ 100% sax. Waaye ba ci suñ mbokk arab yi ay naafiq lañ, ndax niñ doon ñaawloo mbirum Ukraine mi, kenn ñi mu a génn ñaawloo ko mbiru xasa mi, te xasaa gën a métti mboolem lu mos a am ci àdduna. Guerre mondiale sax xasaa ko gën a métti. Kon waa Pakistan ñi ngi génn noonu di feetu, wane ne ñoom gañe nañ. Wax nañ dëgg, ñoo gañe, ndax kat ñi lay njëkk a dóor wal baadi adlam, waaye dóor fayu, fayu giñ fayu nag moom métti ba tax Inde gaaw a d'accord ci arrêté xeex bi. Ba tax na Pakistan li ñuy wax son espace aérien, mooy jawwam, daf ko tëjoon ci mbooleem avion civil yi, waaye jaww ji nag tijji nañ ko tey, avion yaa ngay dem ak a dikk. Léegi daal jàmm amaan na. Kon daal ne nit ñi, réew yi nañ wuti doole. Am réew daal garanté mi ngi ci dund ak ngànnaay, dund ak ngànnaay, ñaar yi yoo ci amul rek xamal na yaa ngi ci xottu neen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu di leen siyaare, di wax alhamdulillah. Safarawu tar wi nga xam ne moo jolli woon ci diggante Inde ak Pakistan daal, mel na ne fi mu ne moom amandi na ak dal. Waxtaan nañ daal bu juboo ci wax fa itlaq naar, cessez-le-feu.
Pour daal arrêté nañ soqim jum yi, waxtaan nañ ba juboo. Trump daal mu organisé woon waxtaan wi, waaye waxtaan wi nag li tax mu gaaw te yomb mooy la Ahmad Shawqi waxoon: wa qul li ahlil xaqli wal futuwati axsanu maxtajjal fata bil quwa. Mooy àdduna ji daal, képp ku fi layoo, li ëpp solo nga di ko yor di ko sukkandikoo mooy doole. Sallaa bu doon réewum faqiir, réew mu néew doole, amuli ngànnaay, danañ bàyyi bam dëbb ko bam nooy, ñu door a waxtaan. Xool ko rek ci Israël ak Xassa, biñ xamee ne maanaam munta faagaagal Israël, ëpp na at mi ngi bomba di def lu ko neex. Waaye Pakistan bi muy raddu, bi muy fayu daal, fayu mi moom waxuma la Inde mim dal, waaye européens yi sax fayu bi jaaxal na leen trop. Waaw, fayu bi jaaxal na leen, ndax kaaraange yi nga xam ne moom la Inde am, bim ci gënoon a naw, ñu koy wax S-400, ëpp ay milliards dollars. Pakistan naawal benn avion, sànni ko benn missile, mu def mu ne kamaj tasaaroo. Loolu moom bokk na ci li jommal Inde moom, ndax S-400 boobu Inde amul lu ko gën a kowe, amul lu ko gën a kowe ci antimissile yi. S-400 boobu daal moom bokk na ci li gaawal waxtaan wi moom. Waaye li gën a métti ci àdduna bi mooy ngànnaay yi Pakistan yor, réew yi jullit yëpp mel na moom moo ci am arme nucléaire. Jullit dañoo yaafus trop. Waaw, avion bi daal bokk na ci li dakkal yëf yi moom. Lii mooy avion Pakistan bi jamono ji muy décollé pour bombarder ji antimissile Inde boobu mooy S-400 bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kër Maaleykum Saare, ñu ngi leen a nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare bu baax a baax. Gis ngeen vidéo bi, soo ko xoolaanee da nga gis ne xiif bi métti na. Fu mu nekk nii gune yaa ngi daanu ci mbedd mi di dee ngir xiif. Soo dégloo kii wax ci vidéo bi sax, mu ngi wax ne waaye nal xaj al mabruur. Xam nga fu ne ñu ngi jublu ci wàllu xaj. Xam naa ne xaj gi moom lépp luñ fa dajale ci koppar fii lañ ko war a yóbbu nit ñi lekk, ndax gune yaa ngi daanu ci mbedd mi di dee ngir xiif. Da ngaa gis gune gu am benn ñaak sax dajeeg ay moromam ñu koy séddoo benn ñaak boo xam ne ci gémmiñ rek la war a dem. Démb am na vidéo yoo xam ne da ngaa gis gune yoo xam ne benn ñaak ngay xam dajeeg say morom, ku nekk mos benn ñaak. Daw na yaram de, daw na yaram trop. Léegi nag li ñëpp di xaar mooy Trump li mu war a wax, li Trump war a wax, parce que 3 fan la joxe woon: alxames, aljuma, ëltina. Ëltina nag suba la. Kon suba mooy last day bi. Lan mooy xew? Ndax ñoom dañ bëgg xeex bi jeex, te Benyamin Netanyahu parewut xeex bi jeex. Léegi nag li ñëpp di xaar mooy ndax Trump suba laay war a génn Amérique, tukkim bu njëkk dem Saudi Arabia ci taamam bi. Léegi nag bëggut fay fekk xeex bi, ndax dafa bëgg bunt yi ubbeeku, ndimbal li dugg. Te Benyamin Netanyahu ñim àndat, bu loolu amee rek dana ñàkk ñim ànd, te kon gof menam dana daanu. Ndax démb ci suba Hamas blessé nañ 19 soldat, ñaar ñi ay kilifaay soldat lañ, juróom-ñaar ñi ay soldat rek lañ. Fu mu nekk nii nag am na keneen koo xam ne mu ngi dund ci ñeen jàpp, dafa bëggoon a xaru, waaye gars yi soowe nañ ko because naqar bi mu neexee ba léegi Benyamin Netanyahu nanguwut xeex bi jeex, te ñoom sonn nañ trop. Depuis 23 octobre ba léegi ñu téye la, dugal la ci pax, métti na. Kon li ñëpp di xaar rek mooy Trump lan lay wax. Yàlla bu waxee bunt yi ubbeeku, xeex bi jeex. Waxam ji moom loolu rek moo ci am njëriñ, mu wax ndimbal li dugg, xeex bi jeex ba faaw nag. Lu dul loolu rek du sotti. Te Benyamin Netanyahu mi ku jàkkaarloo xut ak moom wañ loxoom, lim nekk ni du ko bàyyi, parce que moom boppam rek ko ñor. Waaye yàlla na ko yàlla xalak nu mu gën a gaawee. Yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla def. Inna laa ala kulli shay'in qadir.
Alhamdulillah, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Mbokki Alquds, ñu ngi leen di ziar bu baax tey jii ci altine ji. Ñu ngi sant yàlla tey jël ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, tey ñaan suñu borom mu defal ñu tawfiq, wa ma tawfiq illa billah.
Di ñaanal suñu président Al Bachir an yakuna Bachir lana, waaye di ñaanal suñu premier ministre, suñu borom defal ko ndam ci gouvernance am. Di ñaanal suñu président assemblée, suñu borom defal ko tawfiq ci liwaa yu maandu yu jub yu dëppoog suñu aada ak suñu diine. Waaye di ñaanal suñu réew, suñu borom sàmm ko taa aar ko ci kaw ak ci suuf, ndeyjoor ak càmmooñ, ba yàq ak yàq bu mu fi yegsi. Sàmmal suñu koom ba ñëpp jot seen wàll, ñëpp dund si jaam si barke Alxuraan. Duñu fàtte mukk suñu mbokk yële si Palestine, rawatina ahlu Gaza. Yàlla na suñu borom jeexal seeni mbooleem jafe-jafe, yàlla na suñu borom jeexal ko. Yàgg na tamit ne yàlla na suñu borom jeexal ko. Ñu ngi leen di ziar bu baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Donald Trump annoncé woon nañ leen ne leen waxoon na ne dana def annonce bu am solo ci alxames ji wala ajjuma ji. Lu tax nag mu dem ba dimanche? Loolu moo di ne li muy wane rek mooy ne négociation la woon diggante Amérique ak li nga xam ne nii mooy waa Hamas. Négociation bi nag, résultat bi mooy Alexandre Edan, mu nekk doomu Amérique bi nga xam ne mu bokkoon ci otage yi nekk ci loxo waa Hamas, te Amérique bëggoon mu ñibbi dëkkam, génn ci otage bi mu nekk, te Benyamin Netanyahu dëgër bopp lool ndax ñi ko wër muy Ben Gvir ak Smotrich taxoon négociation yi mënut na continuer. Saa yi bu ñu demee ba ci cappaandaw rek mu daal di yàqu. Amérique nag jëlal boppam négociation yi di waxtaan boo xam ne nii Israël yëgul ko, comme ni mu ko defee ak Houthi yi ba mu def résultat, noonu la ko defee ak Hamas. Ba tey si tey jii 12 heures bu jotee, incha Allah, ci waxtu Gaza, Edan Alexandrie danañ ko bàyyi. Jamono jooj nag Israël dana arrêté waale li nga xam ne nii mooy guerre bi, parce que démb ci ngoon gi la Witkoff, mooy ki nga xam ne moom la Donald Trump def muy envoyé spécial am ci Charq al Awsat, def benn déclaration ci canal 12 bu Israël di wax ne ñun Amérique ñi def suñ kéemtalaay kattan ngir otage yi dellu ci seen dëkk, waaye Benyamin Netanyahu mi ngi lànk bañ a arrêté guerre bi. Loolu nag jutaat beneen wax mooy li ñu waxoon ne Trump ak Benyamin Netanyahu instant yi daal sëy bi jeex na. Waaw, ci sens yi nag Trump kii Benyamin Netanyahu génn daal di wax naan toujours maa ngi dégg ak Trump ñu ngi waxtaan nangam ak nangam nangam, waaye daal signes yi rek moo lay wanal mbir mi fi mu toll. Négociation ak Iran mi ngi koy def te loolu lay Israël di bañ. Négocié na ak Houthi yi ba seen diggante arrêté, moom Donald Trump, waaye négocié na tamit ak Hamas. Négociation Amérique directement ak Hamas nag, te Donald Trump dem wax na ko, nee na mi ngi jaajëfal Qatar ak Misri yoon yi ñi nga xam ne ñoo nekk ci diggante bi ba waxtaan bi mën a am. Loolu nag li muy signifié rek mooy crédibilité bi nga xam ne ni Hamas xam na ko ci Palestine, waaye fulla bi nga xam ne ni am nañ ko, xam liñ bëgg ak xam fiñ jëm. Loolu moo tax réew mu toll ni Amérique mën a négocier ak ñoom ba Edan Alexandrie ñu bàyyi ko, waaye tamit Israël mën a arrêté guerre bi. Waaye tamit sabab bi mooy il faut ñu dugal li nga xam ne ni mooy dund bi Gaza, te Israël la ci bokk. Waaw, li tax ñu nangoo bàyyi Edan Alexandrie, Amérique day fexe ba dugal dund bi Gaza. Jamono jooju Israël day arrêté li nga xam ne ni mooy bombardement yi. Bon, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di wax ne seen ñaan mi ngi nangu, ñu ngi koy gis jamono ju nekk, guddeeg bëccëg, suba ngoon, ci liggéey yi nga xam ne ni Hamas mi ngi koy def, mu nekk liggéey yu am solo, di faat ay bakkan yu am solo, te loolu da cee am solo lool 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 lool. Bon, ñu ngi santaat Yàlla bu baax. Wala in shakartum la azidannakum. Sant Yàlla bu baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi sant Yàlla. Addina nii la baaxoo, dana métti, waaye lépp luñ la jëlal ci doole mënoo koo amee lu dul nga jëfee sa doole ak sa xam-xam, waaye naxante du la ko may, rawatina nga nekk ci dëgg. Loolu nag moo tax Hamas résultat yi muy am mu di ko am. Am na ñoo xam ne ci beneen fenêtre la ñuy xool. Fenêtre bi ñuy xool mooy Israël li muy yàq ci ay bakkan ak nangam ak nangam, waaye loolu nag bokkut ak li nga xam ne nii mooy xëdëfu guerre bi ak xëdëfu seen xeex. Ñoom xëdëfu seen xeex mooy dañ leen a tooñ, jël seen suuf, bëgg leen a not. Ñu ne nag loolu du fi amee. Loolu mooy xëdëfu guerre bi, pas nag ab équipe terroriste wala nangam ak nangam nangam. Xëdëfu guerre bi dëgg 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 mooy dañoo jalgati seen xàq, dëgg ci seen suuf, téye ko, nangu ko, rey seeni mbokk. Ñu jóg na ñun nag luñ néew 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 doole danañ xeex ba keroog ñuy am ndam wala ñu shahid. Moo tax àddina bi ñu toll nii dëgg-dëgg am fi luñ lay rusee baax na lool, Bu ngeen xoolee rek ci résultat guerre Pakistan bi, Pakistan mi ngi toll ci 250 millions, Inde mi ngi toll ci 1 milliard 400, 1 milliard 400, 1 milliard 461 mille, 1 milliard 400 millions. Yaa ngi dégg? Bon, xanaa bon ëpp na ko ñetti yoon ba ñeenti yoon. Soldaaru Inde yi mi ngi toll ci 1 million yu teg, ñi nga xam ne ñoo ak actif, ñi nga xam ne ay réserve la toll na ci rek saalika nekk noonu. Soldat li nga xam ne mooy Pakistan yi mi ngi toll ci 500 000 nangam. Xanaa bon toll mën na ko trois fois. Bon, guerre bi nekkul foofu. Buñ demee ci wàll li nga xam ne ni mooy état tamit, mooy matériel yi ñuy guerre, mooy avion de guerre ak nangam ak nangam. Inde am na lu mu ko fi ëppee, am na lu ko Pakistan ëppee. Waaye bañ demee ci guerre bi, Pakistan du mën ko ci guerre bi ba tax guerre bi arrêté. Du nucléaire bi kese sax moo tax guerre bi arrêté, waaye da koo dominer ci li nga xam ne nii mooy guerre bi nga xam ne nii mooy guerre aérienne bi ñu doon def. Ci benn bis Pakistan daaneel lu ëpp cinq avions de guerre, te avion de guerre yooyu ñaata milliards millions de dollars lay jar. Camp militaire yi nga xam ne nii Pakistan yàq na ko. Loolu moo waral nag waxtaan bi gaaw, guerre bi gaaw arrêté. Am na luñ koy ragalee muy nucléaire bi, waaye tamit am na luñ koy ragalee mooy doole bi nga xam ne nii am na ko ci guerre. Bon, guerre nekku am mbooloo, du mbooloo mu rëy, du réew mu rëy moo koy def. Bon, loolu tamit beneen ndam la boo xam ne suñu borom defal na ko réew jullit, réew Pakistan muy ab jullit. Am na ñu bëri ñuy jàpp ne Inde ay jullit lañ, waaye pourcentage bu ndaw moo fa nekk, 30% ay jullit ñoo fa nekk. Indonésie ñooy réewum jullit, waaye Inde du réewum jullit. Réew la moo xam ne ni ñoom ay janax ak ay kaña ak ay nag ak ay mbaam ak lu nekk lu nekk la ñuy jaam, mooy majorité ba. Jullit ñi ñu xatal leen fa lool sax. Ñooñu nag ñoo leen jàppante ak Pakistan, waaye gis nga résultat bi. Premier ministre bu Pakistan ba guerre bi arrêté, loolu la wax: gagné nañ ci guerre bi, gagné nañ. Loolu nag ki ko liggéey mooy doomu Pakistan boo xam ne ni gaañu na, mi ngi juddoon 1936, mu ngi koy dàkkantele Xaan. Moom moo góorgóorlu woon ba liggéeyal réewam li nga xam ne nii mooy nucléaire. Nucléaire boobu nag moo leen may doole yi ñu toll nii, te moom lañ leen ragalee. Léegi nag loolu nag la ñuy daw pour Iran am ko. Bis bu ko amee danañ ko wekk, danañ ko jox gëdd. Yàlla def na Pakistan rek moo ko fi am ci réew yu jullit ñi. Bon, lu baax la, lu am njëriñ la ci jamono yi ñu nekk, mooy doole juñ lay ragalee wala union buñ lay ragalee. Bon, ñi ngi sant Yàlla bu baax, ñi ngi sant Yàlla bu baax baax. Waaw, Edan Alexandre mi ngi noonu, waa Kataibul Qassam a ngi noonu, jébbal nañ ko Salibul Ahmar, Croix-Rouge. Waa Croix-Rouge war ko dem teg ko ci loxo militaire yu Israël, te fekk famem ñëpp ñëw nañ, ñu ngi ci camp militaire bu Raïn. Ba ci Witkoff sax bu Amérique ñëw na, moom tamit ministre bi nga xam ne moo yore affaires étrangères ñoo ñëw ñoom tamit ci qaida bu Israël. Mi ngi noonu. Kon Alexandre mi ngi noonu. Donald Trump sànq la doon jënoog taskati xibaar yi, wax na ne yaakaar na ne ñeneen ñi danañ ci topp. Li nga xam ne nii nag moo doon négociation yi, daanaka Amérique dafa bàyyi Israël fële di négocier ak li nga xam ne nii mooy Hamas ci ndimbalal li nga xam ne mooy Qatar ak Misra. Sant Yàlla, yàgg nañoo ñaan. Léegi arrêté bi ñuy arrêté guerre bi tey ci Gaza ngir Edan Alexandre dellu ci ay mbokkam ci Amérique, nga xam ne ay mbokkam départ nañ Amérique ngir ñëw jël si ko. Croix-Rouge bi nga xam ne ni mooy Croix-Rouge international bi ko war a jël tamit, nee nañ lépp pare na, mi ngi préparé pour dem Gaza pour jël ko. Loolu la nekk loo xam ne ni day continuer, ndax Amérique mi ngi def kem tolluwaay kàttanam, parce que xam na ne mbir yi moom guerre du ko sottal. Pexe bu nekk def na ko, jox na Israël doole bu nekk, rey na ay civil yu dul jeex.
Waaye xam ne xel ne ñii ñu ko seqat, te wax nañ leen ko sa début ba, ñii ñu ko seqat ñu xam ñi ñuy xeexal lañ, moo tax préparé nañ seen bopp ci lépp. Mooy otage yi nga xam ne ni teg nañ ko loxo, loolu seen atu la, ndax dafa am ay doomi palestiniens yoo xam ne ni ñi ngi leen téye ci kaso yi, seen i giiru dund, ñii ay téeméeraat, ñii 200 at, ñii 1000 at, ñoo xam ne seen du benn bakkaar lu dul liñ nekk doomu palestinien. Ñooñu nag dañoo bëgg ñu génnee leen ci kaso yi. Yahya Sinwar waxoon nañ ko, Yahya Sinwar waxoon na leen danañ génnee seen doom yi ci kaso yi, te nii rek lañ mën a def. Otage yi ñu téye si lañ mën a jaaree ngir doomu palestinien yi nekk ci kaso yi. Waaye tamit négociation bi ñu war a def ak Israël, lu mel nii rek moo mën a tax mu sotti. Yal nañ suñu borom defal dégg ak topp. Laa ñu ngi leen di ziar bu baax. Waxoon nañ leen ci gannaaw leen Abu Ubayda day def benn taxarit, defe naa écriture bi lañ envoyé woon, mi ngi noonu. Li mu doon wax rek mooy li ma doon leeral ci suba. Mu ne kataayibu Izzuddin, kataayibu shahid Izzuddin al-Qassam dogu na ngir bàyyi ki nga xam ne nii mooy soldat bii di Idan Alexandre ci bisu altine bii tolloog le 12 mai 2025. Loolu la def ci taqdiram bi. Leen di ziar bu baax, xam naa amuñ jot nag, xibaar yi bëri nañ, waaye yi ci mën a joxe bëriwul. Wala ko ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di wax amin ci mboolem ñaan yi rek, di sant Yàlla bu baax, di wax ne Abu Ubayda te waxoon na ci commencement ba, ci début ba, ne leen bu ngeen bombardé woon Gaza ba mu jeex, ngeen lay beñ bi sax du tax ngeen jot seen otage yi lu dul ci négociation, lu dul ci négociation. Donald Trump wala Joe Biden ak Benyamin Netanyahu weddi loolu. Mboolem li ñu am ci ngànnaay ñi xëpp ko Israël. Novembre ñu dem janvier 2024, février 2024 ñu saisi arrêté Israël delluwaat ci guerre bi, yaakaar na guerre bi mooy tax mu jotaat si, delluwaat ci guerre bi, delluwaat ci guerre ba 15 mois de guerre, mooy février janvier 2025 ñu door a d'accordaat ci tabaadul asra. Waaye ba muy jeex rek Israël dalaat gaaw bettaat gaa yi ci fajar ci weeru koor, faat ñu bari fa ñuy xëddee wala fa ñuy jullee fajar, mooy mars bi passé ba nii nii nii. Yokkaat effectif am, sensé ministre bi nga xam ne mooy ministre défense, waaye tamit général bi nga xam ne ni moo jiite woon arme bi tamit ñu changé ko muy Halevi, indi ko bees, indi premier ministre défense bu bees, ñëw ci ay bombardement yu jéggi dayo di faat ay civil yu lu jeex, te taxul ñu am benn résultat, amul benn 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 otage bu ñu libéré. Alexandre mii nii ñu bàyyi Idan Alexandre mii depuis un mois ci gannaaw, Kataibul Qassam dafa waxoon ne jokk na ak ñàkk na ak jokkoom ak moom, ndax Israël bombardé fi bërëb bi mu nekkoon. Waaw, mujj gi nag lañ ko trouvé waat. Ba léegi Israël mënut a trouvé benn benn otage ci otage am ba tey jii nii. Amérique jaar ci suuf négocier ak li nga xam ne ni mooy waa Hamas, négociation bu yàgg jaarale ko ci intermédiaire yi. Moom Donald Trump ci boppam yónni Witkoff yi nga xam ne mooy moom la chargé Sarqul Awsat, rawatina nag fa Palestine ak Gaza. Démb déclaration Witkoff bi lim moo njëkk a ñëw def benn déclaration ci xanaat 12, mooy canal 12 bu Israël, wax ne Amérique Donald Trump mi ngi def kéemtalaay kattan ngir otage yi génn Gaza, waaye Israël mi ngi bëgg di continuer guerre bi. Léegi Donald Trump ñëw annoncé li nga xam ne nii mooy annoncé bi nga xam ne nii moom la annoncé woon ne dana def annoncé bu am important. Amaan na sax annonce bi mu bëggoon a def xëy na ëpp na lool, xëy na annonce bi waroon naa lamboo ñu bàyyi mboolem otage yi guerre bi dakk, xëy na loolu amul ci déggoo, waaye lim am déggoo mooy négocier na ak Hamas ba accord am ci, mu war a def effort ngir dund bi dund dugg Gaza. Ci sabab loolu nag si léegi Hamas di bàyyi li nga xam ne mooy Idan Alexandre, ay mbokkam yegg nañ Gaza, gis ngeen vidéo mu dugal sànq, ñu yóbbu leen fële ca camp be ñuy wax Rahim, Ci xilaafu Gaza ñu war a dajeeg seen mbokk Indaan. Indaan mii de xawma kan mooy delluwaat ci arme bu Israël, waaye du nekk moom, ndax moom yàggul ci arme bi sax, matu sax 2 ans après ñu jàpp ko, mu nekk ci loxo Hamas 19 mois yoo xam ne nii dootu ko fàtte bi laay mu xiyama. Fi ñu toll nii da def directement ànd ak ay mbokkam dellu Amérique. Te arme Israël yëpp noonu la mel, ndax ñoom seen réew yëpp noonu lañ ko def. Loolu lépp mooy tappale gi ak naxas ak xandang ak jaxas gi nga xam ne moom lañ nekkee, ngir ne ku song Israël rek àddina bi yëpp mën a ñëw song la, ndax nationalité yi nga xam ne moom lañ dajale ngir bu tabaxee ko seen réew. Ay saay saay yu bona bona bon lañ, waaye gis ngi noonu am xamante ne ndam seen kaw, te du dañ mukk di am ndam seen kaw. Seen pexe du am mukk, incha Allah. Waaw, guerre bi dina jeex, dina jeex bu sow Yàlla.
Te nag bu leen fàtte ne Benyamin Netanyahu yónnee na team bi war a waxtaane affaire yi jeexal xeex bi. Gars yi dem nañ Qatar de. Fan yi ñëw nii du ay fan yi caaxaan, fan yi ñëw nii mbir dana am de, incha Allah. Américain boobu génn nga xam ne dafa Benyamin Netanyahu dafa bëggoon a jàkkaarloo moom mu bañ. Gàcc gu rëy la ci Israël. Te fu ne team bi dem nañ ne buntu waxtaan ubbeeku na de, te Trump a ngi war a am ci Middle East daanaka 4 fan. Mbir dana am de. Trump daal xibaar boobu muy wax mu ngi ci yoon wi de. Doomu aadama la dafa yàkkam. Man de am naa ci yaakaar loolu ne xeex bi dana jeex, loolu laa yaakaar de. Te maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla dogal loolu. Benyamin Netanyahu fu mu ne nii bu tëddee du nelaw, ñaari safaraa ko séq. Xeex bi jeexee mu daanu, bu bañee xeex bi Benyamin Trump nee na balaa day yëgle ne kon daa Palestine dawla mustaqil la, réewam moom boppam, te dana toogal kilifaay arab yi miti nag ñoom. Te mun naa nekk la mu bëgg a wax fu ne nii fii ak suba mitin bi mooy njëkk a def, mun naa yëkkati kàddu yoo xam ne dana gën a yëngalaat mbir mi. Yaakaar xam na de, Alay Mor nañ ñaan rek, yaakaar xam na de. Salaamaaleykum wa rahmatulah Alay Mor. Alay nuyu baax di nuyu Sara, yaa Sara ak Alay Mor, yaa Sara ak Aliou Badara yéen a bokk lu ngeen wax. News bi ci moom la neex de. Sara piren bi seer na, waaye Sara nga ne duñ ci am Yàlla nga wax di Sara. Mag mu war a tukki xamul lu ko yóbbu. Sara doo seet li nga wax. Waaye pilen bi moom seer na lool, seer na de, seer na de, 400 million dollars seer na de. Waaye nag xëy na dana rus Qatar ci tiranga ji ko Qatar defal ba mu forcé Benyamin Netanyahu xeex bi jeex, parce que fu ne nii ci loolu la ne de, fu mu nekk nii ci loolu la ne de, xeex bi jeex. Te bu ci dëggoo xeex bi dana jeex, ndax jaay sa boobu moom daf ko bëgg a jot. Ñu ne góor ak jàmm la. Ne Zelensky mu ngi war a jàkkaarloog Poutine alxames. Moom fu ne mu ngi waxtaan ak China si fële sa Genève pour naka la ñoo def ba déggoo ci wàllu lempo bi. Fu ne bu jeexalee xeex bi day xeeyoo jaay sa boobu, te Trump soxla na ko, Trump soxla na ko de. Yàquwante nañ de, dama xamul na yàquwante gi fu muy mujj de, waaye fu mu nekk nii moom yàquwante moo am moom. Xanaa ñu yokk ñaani rek.
Fu ne Jóob, gis nga li Qatar may Trump, xaaral ba mu àgg Saudi. Saudi danañ ko may lu ko ëpp fuuf, danañ may Trump lu ëpp fuuf lu ko Qatar may, danañ ko may, danañ ko jox lu ëpp lu ko Qatar may, danañ ko may Arabie Saoudite. Qatar sax leen tane.
Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Nee na société burkinabé actuellement ni ñoo ngi defar ay auto blindé yu légère. Nee na 100% nag maam Burkina, maam ressource beeg lépp daal Burkina la jóge. Nee na lii dafay répondre rek défi sécurité bi nga xamante ni Burkina mi ngi koy gën a dooleel sécurité am. Nee na bu nu sukkandikoo si lu jëm si wàllu défense ak sécurité bu SYSDEF, na 2025 bi Burkina récemment dina terminer ne Burkina Faso ay équipement si société Yu burkinabé yi, ma équipement yoo xamante ni société burkinabé yi ñoom ñoo koy defar, ak ay, comme ni ñu ko waxee, ay véhicule blindé légère VBL. Na comme ni ko journal bi xamle rek, nee na lii dafa répondre rek défi sécurité bi nga xamante ni, sécurité d'urgence bi nga xamante ni mi ngi am biir Burkina, muy ay menaces terroristes. Bu nu sukkandikoo si chefu société boobu, PDG bi, nee na oto yi nga xamante ni defar nañ ko, véhicule yi nga xamante ni defar nañ ko, dana tax lu jëm si wàllu, maanaam dana gën a doole sécurité, lu jëm si wàllu environnement, sécurité pour bu nu, maanaam seen force yi bu nu nekkee si combat. Nee na oto yi dina leen mën a dimbali. Maanaam comme ni nga ko waxee, oto yi 100% kii la, burkinabé la.